Bu ngeen seetee Alquran bi Yàlla di wax ne danaa leen nattoo lenn ci ay char, naa leen nattoo lenn ci ay wal xëyri ak yiw, fitnatan, ngir rek fitnaan leen. Lan mooy ay wa, lan mooy yiw ga? Yàlla wax na ko te loolu rek la mën a doon. Waaye na ko nit koy yëgee ci biiram, ci lay xamee lii ay la wala yiw la. Ngeen xam nag ne wa ilayna turjauna, bu boobaa nag yéen ñëpp ci man ngeen di teer siwaatee, ku nekk ñu atteel la la nga yëgoon ca na ma doxalee woon. Ndax Yàllay doxal lépp, lu feeñ ci moom la feeñee. Kon kenn waru ko yedd ca na muy feeñalee mbir yi. Kon di leen yëg yëgin yoo xam ne moo leen di def ngeen doon jaamu Yàlla yu tedd yi. Maa ngi leen koy dénk, du dara lu dul yëg rek. Doomu aadama yëpp doomu aadama lañu, waaye yëg yi ñuy yëg moo leen wutale. Am na lu waay di yëg bànneexu ca lool, am na lu waay di yëg naqarlu ko lool. Te nag lu mu ca mën a doon lii feeñ la ci jamono rek, kon ka koy feeñal kooka mooy borom bi subhanahu wa taala. Yëg leen ko, nangu leen ko, déggee leen ko rek. Moom ngeen di dégg radiyallahu anhu, yal na Yàlla gërëm ko, wa ardaahu tam gërëm loo ko lépp lu mu amal. Yàlla may loolu rek baax la nga. Doo ŋàññi, doo xaste, doo saaga, lépp rafet ci yow. Ndax rafetaayu Yàlla nga janool ci rafetal bi mu rafetal sa xol yow doomu aadama. Ni nga yëgee ne jëmm jaa ngi, bu nit kiy lekk ki naan, cër bu nekk ngay jot wàllam ba koy dundal, mu mën a dund ca na mel. Kum mën a doon nag nii lay jëlee lay wàllam ci dund gi. Lu nekk nag nga jox ko lam yeyoo, mooy dëgg dëgg taxawee matal lépp luy àq Yàlla ci jëmm ji. Lépp lu mu mën a doon rek di feeñ, day feeñ fi moom, mu janoog moom ne liy feeñ mu ngi feeñee ci tëjëliyaat, ci feeñu luy waay yoo xam ne Yàlla koy feeñale mbir yi. Lu mu mën a doon diw tur, diw melo, ci melokaan yi nga xam ne melokaanu Yàlla la, tur Yàlla la, lépp daf koy jox àqam. Du xeeb dara, du suufeel dara, waaye du ŋaññi kenn. Xam Yàlla, xam Yàlla rek, yem ci ne xam naa Yàlla, te xàmmeewuloo mbir yi ci Yàlla, du tax mukk nga rafetal sa diggante kenn ak leen. Xam leen, xàmmi leen. Am na ay aarifuna billaahi ñoo fi gën a mën a ŋàññe, xeebe, xaste, ci ñoom la fekk baax. Te loolu ko xam Yàlla waru ko woon. Dañoo xàmmeewul mbir yi ci nii rek. Ku ko xamee ci nii, doo bañ, doo xeeb, doo ŋàññi. Yaay borom jikko ju baax ji, yaay mujj moom tagg wu rëy wa Yàlla tagg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci Alquran, di wax ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jikkoom kawe na. Wa innaka la ala xuluqin azim. Nañu dund jikko yu rafet yooyu, buñ bañante, bu ñu xeebante, te nañuy dimbalante ci laayante biir, ni ñuy def ba xam ak ni ñuy def ba am. Di leen am tey sant, waaye di leen ñàkk tey muñ. Boole leen far ñaari yépp, am di sant, ñàkk tey muñ. Xam leen nag ne kon am mooy am Yàlla, ñàkk mooy ñàkk Yàlla. Yéen am leen Yàlla tey sant Yàlla, waaye ñàkk leen léppi àddina itam, am Yàlla tey muñ ci ñàkk gi. Melokaan bi leen Yàlla baaxee ngeen mel ko ci fii borom bi, yëg leen ne mooy melokaan bu baax bi jaam war a am fu mu toll di sant boromam. Ku nekk nag na seet boppam ndax yegg na fi wala déet. Ku bëgg a woomal dootoo ñàkk dara, jëlal melokaan bi rek yor ko. Dañ laa wuutal ci lépp loo nekk rek. Kon rafetal jikko, sellalal sa jëflante, bul gis ku dul ki nga xam ne moo moom te moo la dénk. Maa ngi leen koy dénk.